أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla boole jéggal. Di leen siyaare bu baax ci weer wu tedd wii nga xamante ne ci la ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Incha allah tey jii war a doon sunu 22 yóbbal ci weer wu tedd wii. Ba léegi rek ñoo ngi ci téere bu tedd bi di alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne afdalu ibadati ummati tilawatul quran. Nee na gën gi jaamu Yàlla samaw xeet mooy jàng alquranul karim. Kon alquran bokk na ci jaamu Yàlla yi gën ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne sunu boroom subhanahu wa taala daan na jàng suuratu Taaha ak suuratu Yaasin laata muy bind mbindéef junni at. Junni at Yàlla di jàng Taaha ak Yaasin. Nee na ba mboolem malaaka yi déggee alxuraan googu, malaaka yi dañoo wax ñetti baat. Dañ ne tuuba li ummati yanzilu alayhim haada, texe ñeel na xeet woo xam ne lii ci ñoom lay wàcc muy alquran. Tuuba li ajwaafi taamilu haada, texe ñeel na dënn yi nga xamante ne ñoo war a gàddu lii. Tuuba li alsinati tantixu bi haada, waaye tamit texe ñeel na làmmeñ yi nga xamante ne ñoo war a tudd lii. Kon gis nga alquranul karim laata Yàlla di bind mbindee fi junni at, borom bi mi ngi doon jàng suuratu Taaha ak suuratu Yaasin. Waaye dégg nga malaaka yi liñ ci wax, texe ñeel na xeet wi nga xamante ne ci lay sunu borom di wàcc lii, te loolu mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Texe ñeel na dënn yi nga xamante ne ñoo war a gàddu lii. Kon képp koo xamante ne sa dënn alquran nekk na ci, war ngaa sant Yàlla. Waaye texe ñeel na làmmiñ yi nga xamante ne ñoo war a tudd lii. Kon képp kuy tudd alquran war ngaa sant Yàlla. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, xol dafay xomaag comme ni weñ di xomaatee, waaye li koy beesalaat ba mu beesaat takk mooy jàng alquranul karim ak di fàttaliku li nga xamante ne mooy dee. Kon gis nga nit buy farataal di jàng alquranul karim, xolam dafay bees, xolam dafay leer, xolam dafay naat. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, borom bi de bu fekkoon day am ay ñoñ, ñoñu Yàlla ci kaw suuf ñooy alquranul karim. Ñooñu ñooy ñoñu Yàlla. Ñi nga xamante ne ñooy ñoñu Yàlla ci kaw suuf, ñooñu ñooy ñoñu alquranul karim. Ñooñoo de képp koo xamante ne teral na leen, Yàlla dina la teral. Waaye képp ku leen doyadil, Yàlla rëbbum Yàlla day wàcc ci yow. Ndax ñooñu ñooy ñoñu Yàlla ci kaw suuf, mooy ñiy jàng alquranul karim. Bokk na ci di màggal borom bi, di màggal mag moo xamante ne daa bi jaaw te nekk ab jullit, waaye tamit di fonk lool koo xamante ne alquran nekk na ci dënnam. Ñooñee kenn du leen doyadi. Yonent bi day wax ne walawla alquran mahfuzan fi sudurihim la halaktu dunya wa ma fiha. Xadis boobu xadisu qudsi la. Borom bi day wax ne bu fekkul woon alquran gu nekk ci dënn gaa yii, Bu fekkul woon alquran gi nekk ci dënn gaa yi, ma alak àddina ak li nekk ci biir àddina. Kon Yàlla bu alagul àdduna, la ko waral mooy alquran gi nekk ci dënn gaa yi, rawatina nag tutànk yi nga xamante ne ñooy ndongol daara yi. Kon na leen fonk bu baax, jàppale leen, téye leen, te xam ne ñooñu kat ñooy kaaraange dëkk bi. Yàlla nu Yàlla nangul leen, defal ñu tawféex, defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.